أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي أحببت.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen ziyaara ci bis bi tàdd bi, di leen balu àq te di leen ko baal, tey ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal, di ndokkeel ñépp it ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru Rajab, di benn ci ñeenti weer yi nga xam ne mooy weer yi gën a tedd ci at mi, di weer yoo xam ne yu jara màggal la, yu jara wormaal la, yu jara fonk la. Wii nag mooy wi jëkk ci ñeenti weer yooyu, te mooy weer wi nga xam ne moo ci beru, ñu koy wax Rajab alfard, di weer wu màgg wu am jagleeg boppam, ndax ci lañu farataal julli ci guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon Makka, dem Baytul Maqdis, door faa jóge yéeg bi yegg ca fa gën a kawe, ba deeyaale fa ak boroomam. Xew-xew bu mag boobu kon ngi amoon ci weer wi. Ci weer wi itam dañ farataale julli. Kon weer wu màgg la woo xam ne sopp nañ ci ab jullit bu ko fekkee mu wormaal ko te màggal ko, am ay xeeti jëf, ay jaamu Yàlla yu mu ko jagleel yoo xam ne da koy yokk ca la mu daa def ngir terale ko weer wi, màggale ko ko. Bokk na ci liñ ci gën a sopp nag mooy woor. Taamu nañ koo xam ne mën ngaa woor weer wépp, màng ko nga def ko, waaye ku ko mënut it, lu mu ci man ci kem kàttanam rek ci woor mu def ko, donte 3 fan la. Loolu lu ñu sopp lool la. Sopp nañ lool ku ci bari looy tudd Yàlla ak looy ñaan. Wax nañu ne ñaan ci weeru Rajab dee su ko ñaan, dee su ko delloo, weer wépp weer wu ñu nangoo ñaan la. Sopp nañ itam ku ci bàyyi xel say bokki jullit yi nga xam ne yaa leen tane, di leen jàppale bu baax ci xeeti ndimbal ak i jàppale. Loolu itam lu ñu sopp lool la ci weer wi. Kon suñu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci loo xam ne kon dafa amuk jote gu wér ak weer wi, muy wàllu julli, di jaamu Yàlla gu màgg gu mat di bàyyi xel saa su nekk, di ci feddli ak laxasaay ak dolli ak góorgóorlu. Kon solo si nga xam ne moom la am ak ngëneel yi mu làmboo, aslëf ci ni mu amee solo ci darajaam ak aslëf ci ay ngëneelam lañu bëgg a jagleel waxtaanu tey wi. Julli mën nañu wax ne mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne yu ñuy def la ci ay cër, nit mën koo gis di ci teg bët di ko seede. Kon lu dul jaamu Yàlla ngëm, lu dul gëm muy paste buy ne ci xol rek, lépp lu ñuy def ci ay cër ñu koy gis, la ci gën a màgg kon mooy julli. Moo tax ñu ne assalaatu azamul ibadat. Sëriñ baa ngi koy wax: wa xaafizan ala salaati innaha xayrul ibadati fa azim fadlaha. Ne na nga fonk julli ndax xam ne mooy jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yi, kon na nga réyal ngëneelam wala mbiram te fonk ko bu baax a baax. Li tax mu nekk jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi mooy moom dong mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne bi ko sunu Boroom di joxe ndigal li, yebalut ndaw mu bàyyi ko ci asamaan wàcc ci kaw suuf indi ndigal li, waaye ki ñu jox ndigal li mu war ko jot li dañ ko woo mu jóge ci kaw suuf, ñu yéeg ak moom ba fa gën a kawe, boroomam jox ko ndigal li. Kon ndigal yépp, ndigali jaamu Yàlla yépp ci suuf lañ ko daa joxee, ndaw daa ñëw jóge ca kaw indi ci wàcc ci suuf joxe ko, jox ko ki nga xam ne moo koy jot li. Bu dee julli nag dañoo woo ki ñu koy jox ba mu yegg ca kaw, ñu joxe ko ko foofa. Loolu day tegte la ne kon daf mooy jaamu Yàlla gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Ñaari ba it jaamu Yàlla yépp buñ ko daa joxe day doon loo xam ne day am ku dox ci diggante bi, ku suñ boroom di waxal Muy Seydina Jibril alayhi salaam, jox ko ndigal li, Seydina Jibril jottali ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jottali ko jaam ñi. Bu dee julli nag, bi koy sun borom di jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril doxul ci diggante bi. Moom ci boppam, sun borom ci boppam moo waxanteeg, moo ko joxal boppam Seydina Muhammad ci lu dul muy jaar ci ab diggante, aji digale, kenn doxul ci diggante bi. Kon loolu day tekki màggaayu julli ak tedd nga am ak ku rëyam, ba tax kon ñu war koo jagleel ab cër ci fonkeel akuk jàpp. Julli nekk na itam lu màgg lool, ndax mooy ñaareelu ponk ci ponki lislaam yi. Ginnaaw tudd ñaari baat seede yi, julli moo ci topp. Kon mooy ponk bi gën a ponk ñaareel bi ci ponki lislaam yi. Ponki jëf yi it mooy ponk bi ci jëkk, ndax bu dee ci ñaari baat seede yi, lu ñuy fas la ci ab xol, di ko tudd ci aw làmmiñ, làmmiñ yi di saxal li ne ci xol bi. Waaye bu dee lu ñuy jëf nag ci ay cër moom, la ca jëkk ci ponk yi mooy julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: buniyal islaamu ala xamsin, shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa xajjil bayti wa sawmi ramadan. Nee na tabaxub lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk, juróomi poto wala juróomi keno. Bi ci njëkk mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeyoo ko ku dul Yàlla, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Fas loolu ci ab xol, wax ko ci aw làmmiñ, mooy ponk bu njëkk bi. Bi ci topp mooy di taxawal julli juróom, bi ci topp joxe asaka, aj Màkka ak woor weeru koor. Kon bokk na ci liy tegtale am solo gi julli am solo mooy wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli mooy kenol diine. Ku ko taxawal, taxawal na diine, ku ko màbbu, màbbu na diine. Assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Waxaat na it ne rasul amri al islaam wa amuduhu assalaa wa zirwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah. Mbir mii di diine di lislaam, li ci jëkk mooy tuub dugg ci diine ji, tudd ñaari baat seede yi. Lay keno bi ko téye nag mooy julli, waaye jëf ji ci gën a kawe mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Kon loolu day tegtale màggaayu julli. Bokk na ci ñett yi nga xam ne itam saa su ko ab yéefar nangoo def, ñu jàppe ko ku génn ci kéefar dugg ci lislaam. Maanaam ñett yi ñuy nangoo lislaam yi nit, julli bokk na ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: umirtu an uqaatila annaasa xata yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salaa wa yuutu zaka, fa ida faalu dalik asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi lislaam wa xisaabuhum ala allah. Mu ne Yàlla digal na ma ma xeex ak yéefar yi bañ nangoo seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla, man Sayyid Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ma yónni, nangoo julli, nangoo joxe azaka. Mu ne buñ defee loolu nag, kon ñu jàppee leen ay jullit yoo xam day araam ñu tuur seen deret wala ñu jël seen alal lu dul loo xam ne lislaam moo ko laaj ci ñoom. Bu ko defee ñu bàyyi leen ak Yàlla nag, lu ñu defati ñu xam seen diggante ak Yàlla la. Loolu kon day wane màggaayu julli. Julli it nekk lu bari ay njariñ lool ci jullit bi koy def fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Bokk na ci ay ngëneelam, dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef, maanaam day sàmm nit, di ko aar, di dox digganteem ak ku bon ak ki moy. Kiy julli tey ragal Yàlla ci biir julleem, dana mujj dem ba àgg ci dootul mënatee def njombe, dootul mënatee def ñaawteef wu ñu yéem wala lu bon lu ñuy loo xam ne diine da koy bañ mbaa ngor di ko bañ. Mooy li suñu Borom di wax ne: wa aqimi salaa inna salaata tanhi anil fahshaai wal munkar. Julli itam day yar nit, day defar xolub nit ki, di defar bakkanam, di ko laabal, di ko jegeel boroomam, di ko waajal ba mu nekk koo xam ne bu ëllëgee dana mën a jege boroomam ni mu ko doon jegeñ jegeñoo fii ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne: aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid. Fi nit ki gën a jege Yàlla Mooy fi mu dëppee ab jaam ci suuf ci biir julli di sujjóot, foofu lay gën a jege Yàlla ci ay tolluwaayam yépp. Julli itam day far ay bàkkaar, di ko raxas ba mu set ni ndox di fare ab tilim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne julli juróom mi ngi mel ne ko amuk dex ci sa buntu kër, bis bu set nga sangu ci juróomi yoon, ndax kooku dana deseeti dara ci ab tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne julli juróom noonu la mel, day raxas bàkkaar ni ndox di raxase ab tilim. Kon loolu lépp ay njariñ la yoo xam ne nekk na ci julli. Julli itam day leeral xol, day leeral xolu boroom ginnaaw bu mu ko sellalee, laabal ko. Moom la sëriñ bi di wax, di ko nettali, di wax ne: qad nassa fi taalifihi man alima bi anna lissalaati nuuran azuma wa anna daaka nuura tashruqu bihi qalba musallin xaashiin fantabihi. Mu ne boroom Laxdari yu nee na julli am na leer gu mag gu ci nekk, goo xam ne képp ku saxoo julli tey ragal Yàlla, julli ga dana leeral sa xol. Kon ay njariñ yu baree bari moo nekk ci julli ak i ngëneel. Bokk na ci ngëneel dana tax a tàbbi aljanna ci coobare suñu borom ak baaxam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xamsu salawaatin katabahunna Allahu ala al ibad, man qaama bihinna walam yudayi minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu inda Allahi ahdun an yudxilahu aljanna, wa man lam yati bihinna fa laysa lahu inda Allahi ahd, in shaa azabahu wa in shaa adxalahu aljanna. Mu ne Yàlla farataal na julli yi juróom ci jaam ñi, képp ku ko taxawe na mu ware, fonk ko te sàgganewoo ko, woyofaloo ko, Yàlla fasante na yow kóllëre ne dana la tàbbal aljanna. Képp koo xam ne defu ko nag, séqut ak Yàlla kóllëre googu, bu ko soobee mën na koo tàbbal aljanna, bu ko soobee mën naa jëflante ak moom ci neneen. Kon lii lépp daf ñuy fàttali yitte ju julli am na ko ak solo su ma am, ngëneel yu làmboo, taxawaay bi ci sëriñ bu mag bii taxawoon. Loolu moom buñ ko doon wax fii ba diir bu yàgg yàgg du jeex. Doy na ci misaal li sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu bind, wax ne sëriñ bi nee na ko daa am fii ay nit ñëw ci man ne ma daal yow de jiite gi ngay jiite julli juróom ci mbooloo mi bis bu set, waxtu ne ngay génn di dem di jiite ji dafa metti, te ngaa wut ku la wuutu ci jàkka ji, ndax sëñ diw def na ko, sëñ diw def na ko, tudd ay kilifay diine ci réew mi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne sëriñ bi ko wax loolu. Sëriñ bi nee na ma ne leen julli gii nga xam ne mooy li gën a màgg fa Yàlla ci lu ñu koy defal ci àdduna ji, su ma wutee ku ma ciy wuutu mu di ci jiite nit ñi, kon lu may def? Nee na loolu ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne sëriñ bi moo ko wax loolu. Kon loolu day wane ne kon fonkeel gu mu fonkoon, nga xam ne saa su nekk ci mbooloo la koy defee, te saa su nekk moo koy jiite, te lu ko mën di dalit, lu mu metti metti, bu déggee nodd day wér ca saa sa moom, ba dem ba joxe ko ba dellusiwaat, bu dellusiwaatee dellu fa mu nekkoon ci ak ay mettit ak i tiis. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax ci julli, gën ko fonkaat. Bala ñuy daaneel kàddu gi, ñu fàttali war may béréb bi. Am na ñoo xam ne dañuy bind ay kayiti yëgle di ko taf ci jàkka ji, di yëgle seeni xew-xew yi ñuy amal. Loolu nag méngoowut ak war may jàkka ju mën a doon ci àdduna, rawatina nag jàkka ju tedd ji nga xam ne moo am wàccaay bi ñépp xam. Kon du ab yar, duy teggin te dëppoowut ak lislaam it kuy bind ay yëgleem di ko taf ci jàkka ji ngir di yëgle ay soxlaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere woon kuy yëgle ay yitteem ci jàkka. Daana wax ne ku yëgle lu réer ci jàkka, na ko ñépp ñaanal ne Yàlla bu mu feeñ. Kon jàkka, noddu ak julli ak wax lu baax, woo nit ñi ci lu baax ak fàttali leen ko ak jottali ndigal yu jëm ci lislaam moo ko tax a jóg. Waaye ay yëgle ak i jottali say yittey bopp, loolu moom ku ko am, am na ay béréb yoo xam ne loolaa ko tax a jóg. Te ku sàmmonteeg wàccoog ñoom la nga bëgg danañ la ko defal. Kon ñuy dem ci yëglekaay di ko fa yëgle te bàyyi béréb bi ñuy bàyyi bind ay kay di ko fi yëgle, ndax loolu bokkul ci ay teggin te dëppawut ak ndigalul kilifa yi. Kon ñu ngi tënk fii waxtaan wi, di ñaan Yàlla li weer wi làmboo ci ay ngëneel ak barke, suñu Borom sotti ko ci suñu kaw, te ñu yàgg koo teewe te rafet aw teewin, te suñu Borom yàggal kilifa yi suñu kanam te dëggal seen taxawaay, xiir nu it ñu ànd ak ñoom ci na mu gën a rafete. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
ناجيت ربي الكريم بكتب ليس طاري أنوارها وليروم أحمد خير سفري. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا وجسدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. فتآفات أن لم يرى قد وأول لن يرى لمن آيات سيارة رلا مهدي مبوسر. قد قاد خير المنزلين لي بخير المرسلين وبشهاب الأكمال خدمة خير.